Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi réew ak fu ngeen mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz maa lay
Cabinet Tawfekh TV ci seen jotaay bii ñuy woowee Xam sa gént, ñëwaat nañ ci ak yéen di leen ko defal, di leen jéggalu ci retard gi. Tey xam ngeen ne waroon a am sax, waaye ak jamono ji ak ñu bëri di yónnee seen gént di xaar, loolu moo tax ñu def ko. Waaye dëgg-dëgg nag actualité rek la ñu waroon a traité. Waaye balaa ñoo ñëw ci gént yi, dinañ ñëw tuuti ci actualité bi. Mooy gis nañ démb ci samedi ji di yemoo ak le 3 février 2024, Macky Sall def na discours wane ne puus na élection yi. Waaw, Macky Sall def na discours wane na puus na élection yi. Léegi nag kon mu ubbiwaat beneen porox ndollee yaay mooy dialogue pour waxtaanee réew mi. Man nag li may laaj Macky Sall mbaa ko ànd ak Macky Sall mooy lan moo fi xew ba tax ñu pousse ay élection. Li may laaj Macky Sall ba tey mooy bu fekkee pousse na élection yi, ndax ñool-ñool ji am Assemblée nationale, PDS lan la gënee gëm sa bopp ba tax gëm sa bopp defuñu recours, ba tax gëm sa bopp defuñu, ba tax gëm sa bopp jéemu la programme recours, ndax xam ne boo defee recours yi du ci am la mu bëgg. Macky Sall, loolu sunu laaj la. Am nañ naqaru xol nag, ndax wax dëgg Yàlla lii yaakaaruñ ko woon. Waaye nag yàlla na Yàlla def ci réew mi dal, ah Yàlla dimbale ñu ba it wax dëgg Yàlla ñu tàggoog ñii nag. Waaw, Yàlla nañ tàggoog ñoom ci tàggoo boo rafet boo xamante ne bii ku ne day dem, incha Allah rabbi. En tout cas Macky Sall démb daal waxoo fi dara loo xamante ne bii lu xel mën a jàpp la. Waaye Macky Sall, bu fekkee nit wax na la ne li nga wax nii jaar na yoon, askanu sénégalais kontaan nañ ci, loolu jàppal ne ki la ko wax dalaa nax. Askanu Sénégal dañoo am déception ci sa kàddu yi démb. Macky Sall nag, bu doon man maay yow, ni nga waxee du ma ko waxee. Man bu ma demee ba war a def discours, Macky Sall li nga war a wax mooy ray gi nga xamante ne mu ngi fi bari lool. Macky Sall, Rey gi bari fi lool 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 lool. Ñu ngi gis nit ñi ñu ngi leen di rendi comme lu kenn xamut. Macky Sall, man démb li nga waroon a wax mooy rey gi bari na, waaye kon nag danañ indiwaat peine de mort, wala rey gi bari na, waaye maa ngi ñaan ki nga xam ne moom a fii représenté mu indi peine de mort ngir ragal loo ko sax ñi nga xamante ne bii ñu ngi topp nit ñi di rey comme ku yor ay xar. Waaye Macky Sall, beneen bi itam mooy yow Amadou Ba, préparé la yëgal ne élection yi moom yow doo bokk. Ndax li tax doo bokk mooy soo seetloo yow Amadou Ba, ñu bëri ñu bokk ci cas Benno Bokk Yaakaar ñu ngi lay dal di la attaqué, ñu ngi lay dal di la attaqué. Kon bu ñu demee ba pousse élection yi, yow Amadou Ba mu jàppal na yow bokkutoo. Ci sama jàngat nag laa ko teg, lii nag jàngat la, leneen mën naa am, waaye gëmuma lool ba bu ma ko gisee. Waaye Bassirou Diomaye Faye, yow it mbaa gars yi duñ la programme gaaw àtte la balaa ñoo jàppale élection yi. Cey waa système nii rek de, ñoom daal seen combat lañ bëgg a jéem a mane. Waaye Macky Sall, yow est-ce que xalaatoo fexe woon dem organiser ay élection, que le meilleur gagne, bu paree ëllëg boo fiy ñëwaat sax ñu sargal la, war ne ah, Macky Sall suñ ancien njiitu réew moo fiy ñëw. Ah, kon nag président Macky Sall, lii de sunu sañoon nga dellu ci ginnaaw nu mu gën a gaawee. Beneen ba tam ñu ñëw ci wax lu jëm ci wàllu parrainage. Xam ngeen ne parrainage kon dañuy commencé waat yëf yi en zéro. Man nag bu fekkee ci li ma laajte ak li ma déglu man ci information, lépp dañ ko pousse tegee ko nële, gars yi dañuy utaat ay parrainage. Ah, kon bu boobaa ndax Yàlla xanaa danañ xoolaat sunu 900 000 yi nga xamante ne bi nee nañ génnee nañ leen ci liste bi. Man démb doon naa xaar Macky Sall ba muy wax ñu ne ah, xaj na kon dana waxaale ci politiciens yi li ñuy joow ne ay neuf cent quelques mille yoo xam ne ñu ngi woon ci liste bi génnee nañ leen. Macky Sall, lii bokkoon naa, yaakaaroon naa ne di nga ca àddu. Waaye Macky Sall, yaakaaroon naa ne itam mbay mi nga xamante ne bii itam ku ne ñu ngi koy coow di wax ne gerte gi dërëm bi nga leen ci tegal mënoon naa gën a yéeg. Waaye Macky Sall, saako ceeb mu ngi jar 21 500 bu dee ceeb bu ordinaire bi. Parfumé bi, Macky Sall, saako ceeb bi mu ngi jar 25 000, 25 000, 25 000. Saako ceeb bi doon jar 21 000, bi jar 21 500 moo doon jar 16 500. Macky Sall, kon yow est-ce que xalaatoo woon sa discours démb nga waroon na wax luy wàññi moo gënoon wala déet? Waaye Macky Sall, bidon 20 litres diw bi mu ngi jar 19 500 te doon fi jar ay 16 000, 17 000, 18 000 sax. Man jënd naa ko 20 litres diw. Macky Sall, sa réew mi fi mu toll mooy réew mu métti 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 métti. Sa discours li mu waroon a doon mooy discours bu neex boo xamante ne dañuy xëy tey dal ci kontaan, ñii campagne campagne, ñi nga xamante ne bi àgg nañ ci élection yi, kii gañe gañe, coow li jeex, ñi mën a liggéey suñu réew. Macky Sall, li nga fi liggéey ci réew mi bu bëree ba bëri dara war koo xajamal, waaye bu tuutee ba tuuti dara war koo xajamal. Yal na la Yàlla may nag jàmm, waaye may la xol bu yaatu ak dënn bu yaatu ba lii nga wax nga dellusiwaat ci ginnaaw, incha Allah. Loolu ñu ngi koy ñaan borom bi. Beneen bi nag ma wax ak Cheikh Niass, président directeur général groupe Walfadjri. Cheikh Niass, sa discours bi nga def démb, discours bu xaw ma émotionnel lañ koy xaw ma, waaye man noonu laa ko gisee. Discours boo xamante ne bii la, man jàpp naa ne bu ñu la encadré woon, métti na ci xol li nga jàng nga gis leneen lu ko contraire. Waaye man dama jàpp ne soo daloon tuuti dina gën a baax. Waaye Cheikh Niass it ma wax la ne yëgal na yow moom moo Walfadjri. Walfadjri man maa ko moom, kii seetaan moo moom Walfadjri. Waaye Cheikh Niass, boo jëlee Walfadjri jaay ko génn réew mi, bu boobaa ñaata nit ñu doon xëy Walfadjri, bu boobaa ñoo fan lañ jëm? Ndax kiy jëlaat, kiy jënd Walfadjri, ndax dana ñëw continuer bëgg-bëgg bi Sidy Lamine Niass bëggoon, bëgg am bëgg-bëgg bi Sidy Lamine Niass amoon, ndax kiy ñëwaat dana ko continuer? Loolu nag leneen la, ndax ki nga jaay sa alal ba pare moom moo ko moom, lu ko neex la ciy def comme si que yow lu la neex.
Keroog yéen a ngi doon féete seen 40 ans de Walf, mais Sidy Lamine lam fa waxoon, kon yéen 40 ans rek ngeen am, ngeen bëgg a jaay, nga bëgg a jaay Walfadjri. Maa ngi lay ñaan nu mu gën a gaawee rek nga dellu ci ginnaaw, nu mu gën a gaawee nga dellu ci ginnaaw. Lii daal laa noon naa ko andi ci sunu xalaat, di ñaan sunu borom mu defal réew mi jàmm. Macky Sall, yal na Yàlla may ko jàmm, jàmmal ko moom ñu muy àndal ba ñu génn ci réew mi ak jàmm, dem ci jàmm. Ki nga xamante ne bi moom moo fi toogaat ak kum mën a doon, Yàlla may ko xol boo xamante ne bu toogee Sénégalais yi danañ ko gën a bëgg. Loolu ñu ngi koy ñaan borom bi tabaaraka wa taala. Di leen wax ngeen gën a abonné, di wax ne incha Allah ak Samba Ndour danañ ñëwaat gën a yaatalaat li xew ci réew mi, incha Allah rabbi. Ayo, kon nañ dem, Ibrahima Sall moo nekk ci caméra bi waaye moo fare ci montage bi. Ñu dem jëli sunu gént gu njëkk te ñëw firi ko, incha Allah.
Gént goo xam dama ko gént, gént goo xam ne daal kër gu yaatu la. Kër gu yaatu bi daal yaatu na lool, ay am sàkket. Sàkket yooyu nag ay xer ñoo ko téye woon, ay bant, bant yi ko téye woon. Waaj daa ñëw buddi ko, benn waay bu ñëw buddi ko. Ma ne ko: Yow boo buddee lii sàkket yi daal, lan mooy téye sàkket yi? Waaye daa koy buddi di dem. Bi muy dem ma topp ko mu yàgg rek mu sànni ma ko. Bi ma ko sànnee léegi après mu daan ma koy delloowaat ma, mu delloowaat ma xeri. Bi muy dem moom ma ñeente ko daal, ma xaw kaa ñeente lool. Ma daan ko léegi ma daa koy sànniwaat beneen gaayam, ñeneen am ñeneen ñu newoon si bitti noonu, ma sànni leen ko ne bu ñëwee ngeen jox ko ko.
Jërëjëf mbokk mi ci gént googu. Gént sàkket wi la wër, ñi dindi jën yi ko téye, loolu gàllaaj gu yàqu la. Maa mel ni kuy tax sa sutura ci sàkket woowu wëroon la, loolu gàllaaj gu yàqu la. Kon buntu ñu lay njëkk mooy na nga defar sa kaaraange bu baax a baax, waaye tam bu fekkee ne amoon na gàllaaj yoo yore woon, jàppal ne lu yàqu la, nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Beneen tam ñu fàttali ñun ne firi gént dañ koy def gratuitement, waaye émission bii dong lañ ko jagleel, émission bii dong lañ ko jagleel. Loolu it ñuy bàyyi ci xel, incha Allah. Aywa, kon nañ dem déglu sunu ñaareelu gént te ñëw, incha Allah.
Waaw, gént gi dama am sama benn mag bu jigéen bu ma fekk ci ay nelaw di ma yee pour abu ma dàll pour dem xew. Léegi ma gàntal ko ne ko aw ma dàll yu ma abale, mais ci biir noonu rek seet naa ba am dàll yu ma ko abal. Waaw, ay carax, ma jox ko ay carax, waaye ba ma ko woy jox nag diggeetuma sama mag bu jigéen. Waaw, sama goro la ma diggee, sama goro bu jigéen. Ba ma koy jox daal yi daal sama goro bu jigéen laa gis, waaye ba mu may àbbu daal moom sama jëmmi mag la ma ñëwee di ma yee di ma ko àbbu. Waaw, mu jaaxal ma lool nag.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo googu. Gént sa mag nga gént tëdd ci lal di nelaw, ñi yee la jël àbb ay dàll. Tawat bu nekk ci sa yaram la booy sooxaale, tawat bu nekk ci sa yaram la booy sooxaale. Dàll yi nga ci able gënut, soppeeku bu mu soppeeku waat doon sa goro bu jigéen gënut. Kon li ñu lay digal rek mooy da ngay fexe nga ut dàlli carax yu weex, nga sol ko 3 fan, nga génnee ko sarax te nga jóg ci sa yaram, incha Allahu rabbi. Kon mun nañ dem rapidement ci sunu ñetteelu gént, incha Allah.
Dama gént daal ma nekk ma yor pistolet léegi di ko tiire nit ki ma koy tiire nag si ay giri la nekk, si ay giri, waaw, si ay giri la nekk, ñu tëj giri yi ma koy tiiree nii. Waaw, loolu daal moom ma xawoon la lënt oustaz, ma ne xaaral ma laaj la ko ba xam. Benn benn dama géntaan maanaam si kaw tali yoon, may wax am ñaar ñu may waxal naan leen moo ne ma xamoon ne ni ñoom si bu ma wàccee mbarta mi rek fi la nekk, man ma dinaa fa dem seeti leen. Waaw, mais man xamu woon ne fii la nekk, li may ne fii fépp xamu woon ne fii la nekk, mais kon ma xamoon ne fii la nekk dinaa dem seeti leen. Waaw, loolu bokk na si li ma gént. Waaw, bi si topp mooy maanaam ay nit leen naam ñi si ñi nekk si ay bërëb, ay màkkaan daal, màkkaan. Waaw, léegi man maa ngi féete si kee benn màkkaan, ma féete si benn màkkaan bi am na ku tëdd sama wet. Waaw, lu mel ni saaro ku xaw a yaram wi xaw a naqari, mu tëdd sama wet, yaram wi xaw a maa jagadi daal, moom mu ngi tëdd sama wet nii. Après su ma toogee ba mu yàgg si laa jógee di dem. Léegi lu mel ni chargeur téléphone, ñu fu ñuy chargé daal, waaw, fu ñuy chargé. Après.
Bi ma demee bay dem, ma ne xaar ma yóbbaale chargeur bi. Waaw, baax na, waaw.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo googu. Gént yore chargeur baax na, xabaar la. Nekk ak koo xam ne yaram bi dafa jagade. Bu dee koo xam ne wéradi xel la yaram bi am ci gént, loolu baax na, wërsëg wuy ñëw la incha allah rabbi. Encore nga gént itam di tiire ay fet, nga di tiire fetel ci ay nit, loolu itam xabaar buy ñëw la incha allah rabbi. Kon sarax bu ci gën lu weex rek lay doon incha allah rabbi. Kon ñu dem jëli sunu ñeenteelu gént incha allah rabbi.
Muy gént di ko faral di gént, waaw. Waaw, léeg-léeg damay xaw a nekk ci ay xat-xat mi, mais am na boo xam ne ni bi ma njëkk a gént damaa nekk ci ay xat-xat quoi, yooyu waaw, xat-xat yoo xam ne daa xaw naa tar tuuti quoi. Te dugg naa ci bitig bi jënd cigarette di tux, waaw, di tux quoi. Boobu tey géntaan naa ko la même chose, comme bi ci néeg bi laa nekk nii, maag sama rakk nii quoi. Bi maag sama rakk bu jigéen ñoo ne ci néeg bi quoi. Mais bi mu génnee tux naa fi cigarette ba fay ko sànni, moom mu ñëw ne ma aal ma ma tux ma nit, ma ne ko noonu lay jeex na. Ci la génnee benn parfum nii jox ma, ma jël parfum bi piisu ci xeeñu ci nii tuuti daa koy delloowaat.
Jërëjëf mbokk mi ci géntu gu am solo googu. Gént nag di tux baaxul, feebar buy ñëw la, Yàlla na ba mu yegg si. Waaye nag parfum bi nga ci sarak bu jigéen bi jox moom, jàppal ne lu war a génn la, ndax li fekk mu war a génn mooy da nga koo parfum ba pare joxaat ko ko. Utal parfum nga jox ko jigéen incha allah rabbi. Parfum ngay jënd nga sarax ko jigéen, bu ko defee tawfeex dina am, mbégte dina feeñ incha allah rabbi. Léegi nag nañ dem jëli sunu publicité, su ko defee ñu door a ñëw ci deuxième partie bi incha allah rabbi.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV, yéen a ngi ci seen émission xam sa gént. Di leen wax it ngeen gën a abonné, ndax abonné yi nag mooy tax lépp loo xam ne dugal nañ ko rek ngeen jot ci. Beneen ba tam mooy ñëwaat ak yéen rek ba tey, gis ngeen boobaak léegi sur émission yi wala sun émission bi ñu ngi leen di wan ay jaaru ak ay ndombo, dañ ci bëgg a ñëw indi ci tuuti ay leeral. Bokk na ci jaaru yi bu njëkk buñ ko doon defar par juróom lañ doon defarandoo, ay suñ commande bu mujj lañ yëg ne incha allah bés ni ki tey loolu jeex na ba àndee ak ndogalu Yàlla.
Képp koo xamante ne bii jëflante nañu ci jaaro yi nga commandé, maanaam dootul xaar ngay am juróomi nit pour door a mën a dajale jaar, ndax léegoo-léeg nga def 3 jours, 4 jours, cinq personnes di door a mat, nga doog a mën a defar jaaro yi. Kon loolu incha Allah nañ jàpp ne loolu dina jeex tàkk. Kon ragal nañ ne ku commandé tey jaaro, suba ba ginnaaw suba no bu yéexee ba yéex war ngaa mën a pare jot sa jaaro incha Allah rabbi. Beneen ba nag mooy yor nañ ay càngat yu yéeme yoo xamante ne bii mu ngi dox ci wàllu ubbeekaay. Waaye li jara leeral mooy ki ngay defal càngatu ubbeekaay, ndax moom am na métier bu mu ko booleel. Ndax liggéey bi nag dafa bëri lool loo xamante ne bii luñ ci war a seggaat la, ndax dangay gis nit mu wax la ne moom dafa bëgg ubbeekaay te deful dara lu dul moom bu xëyee teg na ataayaam toog jàpp ñàmburam. Ubbeekaay nag ku koy am ku nekk day fekk nga am ci loo jàpp, na doon sa xëy yor sa butéelub ndox dem toog ca marché bi di ko jaay. Kooku dina neex pour nga defal ko càngat, waaye dina neex ba boobaa mu mën koo jëfandikoo. Waaye nii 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 rek càngatu ubbeekaay comme li xew léegi, loolu nañ bàyyi xel na loolu nekkul lu mën a ne. Beneen ba tam mooy ñu wax ci bëñ buy métti. Bëñ buy métti nag liñ ciy déggante ak ay nit dafay bari. Am na ñoo xam ne da nga leen di commencé la mocc, benn yoon la ñu am mocc mu sedd, sa ëllëg sa ñu amaat benn mocc mu sedd, pour ñoom jeex na. Ñun nag dañ koy wax mu leer, képp koo xamante ne bi jël na ak ñun rendez-vous ñu moccal ko benn yoon, ñaari yoon, ooteetul ooteetul, mu dem ba yëf yi ñëwaat, bu ñëwaatee dafay commencé waat en zéro ci traitement bi mi nga xamante ni moom la ñuy jël. Loolu nag mooy tax ñu wax leen ne su ngeen xoolee ci bas écran bi, sun numéro yëpp mu ngi affiché. Sun numéro Expresso bi wala sun numéro Orange bi mu ngi affiché 77 252 75 53, am na WhatsApp. Su numéro beneen Orange bi mu ngi affiché 78 330 24 43. Su numéro Expresso bi mu ngi noonu 70 840 63 26. Numéro Tigo bi 76 257 86 81. Bu dee numéro bureau bi moo nekk nii 33 888 80 22, 33 888 80 22. Kon ñun nii rek lañ mën a def pour wàccoog yéen. Téléphone yi yëpp a ngi tàkk. Bu ngeen woote ci téléphone yi ba sonn jotoo leen, oote leen ci numéro fixe bi, ngeen ne rendez-vous la ngeen am. Bu boobaa ñu mën leen toppal seen traitement yi. Ñun ñi nga xamante ne bii sax ñu ngi leen di moccal, lu ci gën a bëri man maay jëlaat suma téléphone oo la nga ne man de dama ko fàtte woon. Surtout soxna yi, ñoom ñoo gën a tayal léegoo lekk. Mbir da nga koy topp ba mu jeex, ndax métti luy métti la. Bul am benn yoon, ñaari yoon ci ay moccu rek nga jàpp ne sedd na rek nga croiser la bara. Loolu doxalul mbir mi. Faju da nga koy topp ba mu jeex. Beneen ba mooy ñi nga xam ne am nañu traitement hémorroïde, nga xam ne ñu ngi koy jël, mooy sachet yi nga xamante ne ñu ngi leen koy wan boobu ak léegi. Traitement hémorroïde kenn du ko jël di tux garab gi mën laa nga mën cee am benn résultat, loolu mënul ne. Moom kay da nga koy mën a jël nga bàyyi cigarette bi. Loolu wax nañ ko ci suñu émission yu baree bare bare, émission bi ngeen dem gis ngeen ñu wax ko. Li garab gi di liggéey nga boole ko ak tux mi da koy yàq. Kon loolu nañ ci bàyyi xel incha Allah rabbi. Lii lañ ne woon tey, bu ñëwee incha Allah danañ ko leeral. Am na beneen fas goo xam ne nag ñu ngi koy liggéey. Fas googu nag pour wàllu amam doom la. Bu fekkee ne da ngay nàmpal, bëggoo nef sa doom bi, wala bu fekkee yow yaa ngi ci sëy waaye nag dafa am liggéey boo xamante ne bii feek at war nga ko war a mën a matal ba pare door cee door a jël ëmb, incha Allah am na fas bu ñu lay liggéeyal. Incha Allah rabbi Yàlla dina la defal jàmm, dana la may tout tànk, incha Allah dana la protéger ba xamante ne fekk fas gi mu ngi ci sa ndigg, Yàlla dina la defal jàmm ba loolu du la ci fekk. Waaye nag képp kuñ koy jox da ngay indiwaale sa certificat de mariage. Boo ko amul bul ñu woo, mbaa nga xam ne kon boo ñu woo garantie yu leer nga ñuy tegal ci ne am nga borom kër. Waaw, loolu it nañ ko bàyyi xel incha Allah rabbi, ndax dañ ko mosoon jox kenn fii Latmingué fekk amuloon borom kër. Waaw, loolu tam nañ ci bàyyi xel. Beneen tam mooy bu fekkee yow doom dalaa jaaxal, soxna si mu ngi gis réglam normal, Yow ku góor ki itam, dem nga xool ci wàllu médecine, ñi gis ne amoo problème. Ndaw si itam, butitu njurukaay bi amul problème, waaye doom daal moo yéex. Incha Allah bi am na liñ lay liggéeyal, da nga koy naan. Ñaamaat beneen téere boo xam ne ci soroon laal nga koy def. Yooyu incha Allah boo ko jëfandikoo, Yàlla mën na laa may léegi tout tànk, incha Allah rabbi. Kon lii lañ leen andiloon, di ñaan suñu Borom defal ñu tawfeex, defal ñu mbir mu jub ak aajo ju faju. Ah, képp koo xamante ne bi dégg na sunu kàddu itam, fekkoon na tawat nekk ci moom, balaa jóg di dem fenn sax, yal na ko Yàlla saafara ba mu wér, incha Allah. Ñu ngi gis nag abonné yi bu baax, ñu ngi koy gis, waaye gën leen a abonné. Ku mën a fexe yaatal ko yaatal ko, ndax xam ne liggéey bi ñoo ko bokk. Suñu yéene mooy lépp jag, te ci nii rek lañ ko mën a jaarale. Di ñaanal président Macky Sall, Yàlla defal ko jàmm, waaye di ñaanal Seydina Ousmane Sonko, Yàlla génne ko ci xat-xat yi mu nekk ak mboolem détenu politique yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.